Yow tamit nga réagir, mais dañuy dem juste jëli Cheikh Ahmed Cissé ci rubrique am diine ak jamono avant ñuy ñëwaat ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu, Cheikh Ahmed.
Nee na Aïcha, maa ngi lay fay, di nuyu plateau bi yëpp, di ñaan Yàlla jàmm, yërmande ak barke na ko Yàlla def ci ñun ñëpp. Nee na Aïcha, xanaa xamuloo ne Yàlla defarul jaam ñi de. Yàlla bi muy defar jaam ñi dafa summeeku ci ilaahiyatoom, nekk hakim, artiste. Moo tax lépp aar la, lépp aar la. Faaw ñu nekk artiste pour doon jullit. Jàng alxuraan aar la, ni ngay defee maxaarijul xuruf ak na nga koy waxee aar. Bal pour mu neex aar la. Xam nga ku mel ni Valderrama, Michael Laudrup, Riquelme, ah Khalilou Fadiga ci profondeur am aar la. Même làmbu tey seen mu sëgg ba sëgg yi ak Balla Gaye mu windeelu ba wiccaxu, loolu aar la. Mais xeetu bëree tubaabu joor, Double Less ak Fadam, loolu aar la. Même plateau bi nga toog aar la, sa façon de yaa maanaam charisme bi ngay présenter émission bi, loolu aar la. Kon buñ di mettil affaire yi, jël diine ber, jël àdduna ber, du dem, du sotti. Mais xoolal tey ni ma génnee ci plateau bi rek, li nekk suma ginnaaw aar la. Kon neen nekk ay artiste pour ñu doon ay jullit. Lépp lu nekk di ko def, neen ca neen ko def avec art. Ba pare lay sos doom pour mu juddu, loolu aar la. Fa ngay commencer, na nga koy defee ba fa ngay yeggee ci alhamdulilah gi wala ci àq gi, loolu yëpp aar la, loolu aar la. Léegi nag li lay wan artiste Yàlla, nopp bi mënta dégg mais mooy dégg, bët bi mënta gis mais mooy gis, te jëmm ji ñettan ci loo xamul fu mu ne, te moo gën a am importance muy sa xel mi xamoo fu mu ne. Adama daal bu daan wax ak doomam mi ne bàyyi leen seen xel, ñu ne oh ok, fii la xel ne. Sa xol bi, yonent Yàlla Iisaa bi mu ñëwee, gëm leen Yàlla di làmb xol bi, ñu ne ok, cër bi leen tuddee xol. Mais tey sa xol bi liñ tuddee xol, boo gëmoon Yàlla ñu opéré la, génnee xol bi, indi beneen xol yi ku gëmut Yàlla. Ñi nga bëggoon ngay bëgg, ñi nga gëmoon ngay gëm, na nga nekkee woon nga doon nekkee, la nga xamoon nga xam, te sa xol bi nekkatu fa. Xol bañ la dugal kooku déggul wolof, mais da ngay làkk wolof. Kon Yàlla aar la, mais communication aar la. Yàlla nañu Yàlla def artiste ba pare lépp lu ñu nekk neen ca nekk aar. Nee naay sa kontaan naa di nuyu waa plateau bi yëpp. Dama bëgg a laajte boroom xam-xam yi nekk Sénégal, science fi mu toll, mën nga génnee yow sa ndoxum góor denc ko, jigéen mën na génnee jurukaayam denc ko. Léegi bu fekkee góor dafa génnee ndoxum góoram bàyyi ko palaas, mu gaañu, après 5 ans ñu jël ndoxum góor mi dugal ci biir, mu nekk doom, doom jooju këlee ko jur. Waaw, kooku day doon wala du doon? Ak ndax den koy askan?
Cheikh Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey daal fii nga fël ci aar yeeg yooyu, ñu ngi lay jaajëfal di la.